Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Touba Refane Ngogom. Waa Association sociale pour le développement de Ngogom Séeréer, maanaam mbootaayu dimbalante ngir yokkuteeg Ngogom Séeréer, ci njiital Sëriñ Pape Tine ak mboolem ñi nga xam ne ñoo toftalu ci ginnaawam ñëpp, ñoo leen di yëgal ndaje mi nga xam ne fas yéene nañ koo amal alxames 14 ci weeru juillet, maanaam bu ñu tabaskee ba ca ñeenteelu fan ba. Nu fas yéene daje fii ci Touba Refane Ngogom. Amal ndaje mi nag, nu ngi ci jublu set setal dëkk bi, waaye gën a yaatal itam association bii nga xam ne taxawal nañ ko, muy mbootaayu dimbalante ngir yokkuteeg Ngogom Séeréer. Ñi nga xam ne dëgg-dëgg liggéey bi yeggagut ci ñoom, loolu ay yéene ji dëgg ngir ñu jotale ko, yaatal ko ba mu mën a yegg ci ñëpp. Association bi nag, muy mbootaayu dimbalante gi, ginnaaw biñ ci amee ndigal loo xam ne mu ngi jóge ci Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Di leen gërëm. Ndigal yi ngeen di sàkku lépp nag si liggéey bi, dafa mel ne am ngeen ko si. Waaw, lii nga xam ne moom ngeen taxawal si wàllu social, na ngeen ko gën a fonk te téye ko, te xam ne loola la sëñ bi digle mooy jàppalante gi si seen biir jëkk, mu soog a ànd ñëw. Ndax jàppalante gi bu amul seen biir, kon day am, day mel ne leneen lu ngeen jëf rek dafay am leneen lu sam feeñ lu bokkut ak lu rafet wala lu leer nañ. Waaw, mooy da ngeen di àndandoo ba noppi nag, lépp lu ngeen wax sëñ bi nag wala lu ngeen jëf mu jëm sëñ bi, mu mën a dëggu. Loola moom moo firndeel social bii ngeen tàmbali. Ñu ne ngeen jàpp ko te fonk ko. Bis boobu yi ngeen di waajal it, nee na ngeen taxawu ko te fonk ko, te jëfe ko noo xam ne dina méngóog képp kuy liggéeyal Cheikh Fall na ngay jëfee. Ci dara dugg lu dul Cheikh Ibra.
Mi ngi noonu kon, noo ko bokk déggandoo. Ndigal lañ ci am, moo tax nag muy woote bés boobu nga xam ne dañ cee bëgg set setal dëkk bi, waaye itam yaatal ci bu baax a baax liggéey bi ba nga xam ne ñëpp dinañ ci mën a bokk. Noo ngi ciy woo nag ci bés bi kilifa yi nga xam ne ñoo jiite ñetti penc yi, Sëriñ Modou Touba Diouf, Sëriñ Modou Sène Balla ak Sëriñ Tamsir Guèye. Naka noonu it noo ngi ciy woo chef de village Alioune Diouf, waaye monsieur le maire Sëriñ Fallou Fall ak monsieur le maire Sëriñ Jibril Thiaw, ñoom it ñoo ngi leen ciy woo. Bés bi nag, parrain bi, maanaam ki nu ko bàyyile, mooy Sëriñ Modou Dione, le professeur di jàngale ca université bu Cheikh Anta Diop. Ay taxawaayam yu rafet ci dëkk bi ak jikko yi nga xam ne moom la yor ak melokaan yi moo tax ñu tànn ko, ginnaaw bi mu nekkee doomu dëkk bi, ñu bàyyile ko bés bi. Noom ci wow itam mboolem soxna yépp rek, buñ ci tuddee njiit yi ñoo yóbbaale ñu ci des, soxna Marème Faye ak soxna Kodou Fall, naka noonu soxna Fatou Sall Ñing ak soxna Alima Gueye, soxna Koura Ndour ak soxna Ndama Diouf. Bàyyiwuñu kenn. Kon képp koo xam ne dégg nga yëgle bi rek, noo ngi lay woo ci bés bi nga xam ne waa Association sociale pour le développement de Ngogom Séeréer ñoo koy amal alxames bi jëkk ginnaaw bu nu tabaskee ba noppi. Mbootaayu dimbalante ngir yokkuteeg Ngogom Séeréer.